Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñu fi teew, di ay dëkkandoo, di ay gan, di taalibe, di ay sëriñ, di am ñi am jàmm yëpp, ñu ngi leen di nuyu ci teew ci ngeen teew ci fi ci bisub Sëriñ May Amar bii nga xam ne yaakaar naa ni lépp lu ñu wax ci moom dañ ko tënk rek, waaye mu ne su la waxandoo ab liggéeyam lépp maanaam ci benn bés. Xam naa nag sama wax yëpp dama koy tënk rek ci baat yu néew rek, maanaam mi ngi jëm ci Sëriñ May, ndax li ma bëgg a wax moo di ni daja bu ñu woote, woote wuñu ko rek maanaam pour maanaam wax nit ki mooy kan, waaye ñu wan caa tirer ay leçons yoo xam ëllëg kenn ku da nga ko mën jëriñoo. Moo xam taalibe nga, moo xam doom nga, ak moo xam ak dëkkandoo, moo xam ku man nekk. Ala kulli xaali, dafa mel ni kon Sëriñ May Amar guide la bu nga xamee ni su fekkee tënk nañu tuuti rek ci ay jaar-jaaram, mën nañ cee tirer ay leçons yu nga xamee ni ñëpp daañu ko mën jëriñoo, mu di doom, muy taalibe ak muy dëkkandoo ak mbokk ak ku man doon. Kon ñi ngi ko gënoon a xam maanaam Cheikh Ahmadou Khadim la, moo di turam dëgg, waaye ñi ngi ko xamoon ci Sëriñ May Amar ibnu Cheikh Ibrahima Dior. Wax dëgg Yàlla, liggéeyam ci biir Sénégal mbaa boog ci biir mbokk gi ak ci biir taalibe yi ak ci biir islam bi ak ci côté woo mën a dem rek, da nga fekk mu leer nañ moom Sëriñ May Amar moom. Defe naa ne waajuram moo ko tàggatoon tàggat bu nga xamee ni alors ñëpp mën nañ ko seede, muy ci wàllu jàng, muy ci wàllu liggéey, nga xam ni ëllëg bi li mu ko bàyyi noonu lépp maanaam def na ko moom itam ci ay waa këram, def ko ci ay taalibeem ba ñëpp mën ko seede. Defe naa ni buñ xoolee maanaam ay liggéeyam ci côté yi nga xamee ni côté maanaam liggéey la ci, moo xam mbay la, moo xam liggéey la, moo xam ñaan la, moo xam ci côté bu man doon, ala kulli xaal dana doon lu nga xamee ni dañ ko mën a seedeel ci ay baat yu néew lañ ko bëgg a tënk. Te itam nag nu wax ni mu nekk leçon boobu daan ci mën jëriñoo incha Allah. Mu ni Sëriñ May Amar jaar na fu nekk pour alquranul karim, ndax waajuram moo ko doon tàggat ci loolu. Ndax yaakaar naa ni nit ki bala nga koo mën a maanaam tàggat dëgg-dëgg dana jaar ci ay coono. Fu nekk jaar na fa: Njaambur, Jolof, Saalum, Waalo, Kajoor, amul fu mu bàyyi. Ci la continuer dem ba mbir mi jàpp ko ba jàpp ko nag, mu fekk Seexul Xadim Jurbel, mu ñaanal ko, jël ko jox ko benn téere ne ko wéyalal sa njàng. Mu dem, bi mu génnee rek, defe naa ni fi mokkal alxuraanul karim fu ñu naan dëkk ma Kër Maxari, foofu la mokkal alxuraanul karim, bind fa kaamil bu nga xamee ne maanaam yéem na doomu aadama yëpp ci ñaan gu moom Seexul Xadim moo ko ñaanaloon. Ci la bàyyi ko foofu ci Kër Maxari, ñëw jéemul ci way juróom woowu di Cheikh Ibrahima ak ci Cheikh Ndonga Joor, jóge fa dem delloo jox Seexul Xadim masaf boobu mu bind, mu bëgg ci moom lool nag, mu continuer jàng lu ñu ci principe maanaam jurisprudence wàllu fiqh ci islam. Ci la defee la muy def, nekk ak moom ba 1927 Seexul Xadim bi mu fi bàyyi ko nag, mu ñëw nag nekk ak way juróom Cheikh Ibrahima Dior fii ci Mbàkke Bawal, nekk giddam bu nga xamee ni lépp lu nga xam ne Cheikh Ibrahima Dior dana ko liggéey rek, ci loxoom la ko tegoon, mu di ko liggéey ci wàllu mbokk gi, wàllu taalibe gi, wàllu liggéey bi, lépp lu nga xamee ne Cheikh Ibrahima soxla woon na ko léegi mi ngi Cheikh Serigne May Amar mooy ki nga xam ne moo ko jiite woon ci yooya jamono. Ci la continuer ba Cheikh Ibrahima Dior bàyyi ko 1945. Léegi nag mu yenu responsabilité bi nag, lépp lu way juróom woowu yenoon léegi mu yenu ko. Ci wàllu xam-xam ñëpp seede na ko, ndax jàng na lu ñu tuddee ilmul asrar, paj. Loolu dafa ñëpp mën nañ ko maanaam seede. Asrar nag mooy lépp lu yem ci wàllu ruux, lépp lu yem ci maanaam secret, lépp loo xam day faj feebar bu nga xamee ne dafa të, kenn mënu ko faj, docteur mënu ko faj, daf ko daan faj moom Sëriñ May Amar. Lépp lu nga xamee ni si da nga maanaam da nga amoon aajo, boo ñëwee mu fajal la aajo ji. Lépp lu nga xamee ni si Problème boobu da nga ko am ba bu la joxoon wenn këyit, këyit woowu soo demee sa aajo ci fajo. Sëñ Bassirou Amar moo wax ma nga yomal xiyaam, danaa ko nekk ëllëg. Nee na sa baay sëriñ day su jëloon wenn këyit kese jox la, soo demee lañ cay faju dana faju, moo ko seedeel. Kon kooku yaakaar naa sëñ Bassirou Amar ku nekk xam na ko. Bu demee ba seeral kii mu seere seere sol, yaakaar naa témoin la boobu ñëpp mën nañ ci jàpp ala kulan ci ñëpp nag seere nañ. Ndax feebar lu mu dang-dang, feebar lu mu métti métti, jafe-jafe boo maanaam boo ñëwee boo jàkkaarloo moom rek, lu mu la jox boo demee aju dana faju. Ñun ñëpp maanaam seere nañ ko ci loolu. Xam naa ci boobu sax laa bindoon benn xasida. Xasida boobu laa bëgg a tënk ci mbir yi. Xasida boobu maa nga université Khartoum, Soudan. Ma def ci moom benn xasida tudde ko Mawaahibu Shifa. Mawaahibu Shifa boobu laa leen tënkal tuuti ci ay bayit rek yoo xam ne maanaam ci moom lay wax, maanaam liggéeyam ci mbirum paj. Dama ko waxoon ni ko: yaa tabiban yafuuqu kulla tabibin, kam maridin shafaytahu min wabain, ajasal muxtasina kullan wa amda raha qawmin qad saafahu bi shaqain, saaka wahbun min illahi allati la rabba xayru munasirun bi shifai, fa isa ma xat xaddaka dahru yawman sur sëriñ may yutika xayra dawai, wa isa ma xat xalla qalbaka hamun faxtari minu yaa lahu fin jalai, yaa tura law xusista ru'yata wajhin saala amman rabaahu kulla anai, kam saqaani kasa shifai wa xayri fa jasaaw ilahi xayra jasai, muxlisun muqtidun qadimu rasuli naala minu amanatul umanai. Sil sëriñ may salli rabbi ala nabi Muhammad bi salaamin wa ali shuhadaay, anta yaa jadda Mustafa bi ka fos na mantal faaxa mantal umara. Maanaam baytu lu mu ko dëgg ndax dama na 30 bayt ak lu topp, maanaam ci moom rek laa ko waxoon, muy bi ma nekk université Diourbel Khartoum. Dama ko ni e yow docteur bi, yaa tabiban yafooxu kula, yaa kawe bépp docteur, kam maridan ñaata ci ay jarak safaytaxoo wéral nga ko min wa baa ci feebar bu kenn mënta faj. Feebar boobu day ajasal muxtasina, spécialité yëpp maanaam tere woon nañ mun ñu ko faj. Naam, ajasal muxtasina kullan wa amda, muy spécialité yi nga xam ne dañoo faj mënuñoo faj, boo ñëwee sëriñ mu faj la. Loolu ñëpp seere na ko. Mu ni loolu may la bu ko Yàlla jox. Yàlla mi nga xam ne mooy wàcc ak wér, da koo jox na ko maanaam lépp ku indi rek maanaam wéral kooka, foofu la jaar ba ku ñëw ci moom da nga wér. Ma ni fi isama xat addaka daxaru yomat, jamono bu demee ba matt la, maanaam ba jot la, suuf sëriñ may seeti ko, yotika xayra dawaa, garab gi gën ci garab yi mu jox la ko. Wa isama xat xalla xalbaka hamun, soo demee ba am njàq da mbaa nga tiit, faxtari mi jege ko, yaa loxo fin jëlaa mu dañ léegi. Yaa tura ak a neexoon law xusista raayata wañ nga gis kanam ka nga xamee ni zaala aman raaw kula ana, ku ko gis rek sa coono dañ, ak a neexoon nga seetu kooku. Man ne kam ñaata sakaani la man nandal man en tant que Omar, kam sakaani kaasa shifaay, kaasu wér waxee ak ku dul man nag nandal na ma wér gi, nandal na ko keneen. Kon nag fa jasaaw ilaahu xayra jasaa, yal na ko Yàlla fay. Ma ni muxlisun ku selloon la, muxtadin ku daan roy la, xadima rasul Seexul Xadim daf ko daan roy de. Naa la mi am na ci moom amaanatu umana, garanti bu wér moom la ko Seexul Xadim garanti. Kon nag sel rabbi yal na ko Yàlla jul, yal na Yàlla julli ci yonent bi alayhi salaam ci jox ko. Ma ne ko anta yaa jadda Moustapha, yow mi nga xamee ni yoway maami Moustapha bi ka fos naa am nanu ci yow man si lan daraja ba faaxa kowe na mantal omara, maanaam place buur yi ci yow lan ko amee. Kon sëriñ may daal ci tënk ci ay jukkoom, kaana saabiran, muñ ko doon ba nga xamee ne laa ko abada, musul jàmbat mukk ci àdduna. Wa xaliman, ku lewat la woon, layta sadio daawul xuloo mukk, daawul xëccoo. Wa moto waat na ku wàcce woon bopp la aussi, layta naafas elmar ay place yooyu soxaloo ko woon. Ak wa qunoo an ku doylu woon la aussi, layta tala ilal amwaal, mosul xool alal mbaa étage mbaa oto, non non, mosul ko xool, mosul mukk maanaam di gaawtu di jëkkante ak i place. Moo ne pourtant ku baroon yërmandi la, pourtant moom day fuqaraa yeeg masaakin yeeg araamil yeeg mu jirim yeeg jitim yëpp ci moom def nañu maanaam mu daan leen sa maanaam mu làqoon leen den def ci ñoom li nga xam ne tey moo doon seen mbégte. Ci loolu kon la continuer moom sëriñ May ba nga xamee ne tey Yàlla may na ko place bu nga xam ne maanaam bëriwul maanaam ku mu ko jox ala kulli xaalin. Dama nag am na éducation bi mu daan yere moom sëriñ May Amar ci ñaari façon. Éducation mbirum liggéey, ku nekk xam gis na naba nam ko def ak lam fa def, di yar taalibe ak doom yi. Dem noor ñëw na mbaa boog loolu di ñëw na, da ngay ruuji, da ngay dagg garab yi, di jëm ci ñax mi, di def néegi ñax yi, di sàmm yëpp. Dafa doon naan yar rek kenn pour nga dund ñax, ndax dund bi ci gën mooy dund bi nga xam ne moo gën a bi nga dund sa ñax. Loolu leen yare woon. Mais yemul foofu ci wàllu roos, dafa formé ay daayira ñuy jàng ay xasaay, di jàng alquran. Pour lan? Pour maanaam xale yi bañ a dem ci mbedd may waranteeg xëccoo ko football ak yooyu. Non non, moom daf doon téewoon ci kër gi pour ñu jafe xasaay. Kon dafa yare ci wàllu liggéey, wàllu roo. Kooku sëriñ May la woon.
Dafa ne bu ñu toppoon ci may sëriñ May, li nga xam ne def na ko, dañ ko war a tiitaroo. Li ma bëgg wax nag mooy, bu ñu dégg rek maanaam li mu def nii, mais nañ ko jéem a roy, parce que dañoo wax dara boo lu mu rëy rëy, il faut nga tirer ci ay leçons, ndax loolu lay jëriñ. Ca dañoo wax daanaka suruma ni dañu histoire, ak taarix, histoire yudarrisu maadil insaan, dafay jàngale leen jàlloon. Wa yaqulu lana, daf naan huna waqafa salaf, mag ñi fi lañ yemoon, wa min huna nasiru nahnu fi ma ba'du, li leen ci war a dolli. Comme que nag commencé ko ca Abu Ayyub Ansari ci Madina Munawara, ba ni ñu duggee léegi Masra, ba ni ñu duggee léegi Tunisie, ñëw léegi Maroc, ba ni ñu maanaam léegi Mauritanie, ba ni ñu duggee Sénégal, ba ni nga xam ne noonu la ñu duggee fi ba tey suñu jëmmi tey, fa tabarakallah, ay leçons yi dañ ñu ko bàyyi woon. Kon leçons yi dañ ko war a tirer pour ne tam ñu mën cee jëriñ, jëriñ suñuy mbokk, fa tabarakallah. Kon mbokk yi, ñu ngi leen sant leen gërëm. Xaqiqatan sama xol sedd na tey, ndax dafa ne liggéey bi nga xamee ne sëriñ May bàyyi woon na ko ginnaaw, liggéey boobu ngi gën a jëm ginnaaw, ndax sëriñ Maam Gumba ñëpp xam na ko. Fa tabar liggéey na ba jóge fi. Kon nag ñii mu fi bàyyi tey nga sëñ Maam Amar mooy responsabilité bi tey. Yal na ko Yàlla jàppale ba liggéey boobu nga xam ne moom lañu ko bàyyi mu def ko ni nga xam noonu lañu ko bëggee fa tabarakallaahu. Su ko defee aussi ñii mu fay bàyyi, ndax képp ku nga xam ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt, ku mos dund da nga mos dee. Su ko defee ëllëg ñi fi nekk aussi yor message boobu pour jàllale ko ba yawmal qiyaam. Kon na ngeen sant leen gërëm, sama xol sedd na tey, ndax sëriñ May daal li ñu mën a wax ci moom, dama bu ñu ko toppee ba dina set mukk. Dafa naa ne bind nañ sax ci moom lu nga xam dem na maanaam 30, 40 saf ay paas lu nga xam ci moom lañu ko bind. Bind ko ci sëñ Bassirou Amar, sëñ Aliou Amar, sëñ Ibnu Amar ak keneen, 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 muy livre ba ñu bindoon. Suñu demee ba siiwal ko jot, daañu ko siiwal, yéen ñëpp ngeen ci incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante Borom bi tabaraka wa taala, di julli ci xayru xalq, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi nu sunu Borom bi tabaraka wa taala tànnal, mooy di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ko ñaanal sama Borom bi tabaraka wa taala mu may ko kàttan, féq aw fanam ba li mu yéenee liggéey lislaam yépp mu matal ko. Noonu lañ koy ñaanale Cheikh Mouhamadul Amin Baara, xalifab Sëriñ Moor Gumba Bint Amar, ak mbooleem njabootuk Darmanko gépp. Di ko ñaanal Alxaaji Sëriñ May, Sëriñ Mam Amar, xalifab Sëriñ May Amar, ba li mu yéenee liggéey ci kër baayam ak ci lislaam ji yépp mu mottali ko. Ñu yëkkati suñuy kàddu ci turu sëriñ bi. Sëriñ bi di wax ne sama Boroom dafa giñ ci saar wii ma doon jàng léegi di wal asri, ne doomu aadama yépp perte nañ, lul ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, di jëf aw yiiw, tey déggante, tey dénkante dëgg, di dénkante ak muñ. Kon nee na mi ngi leen di dénk ñu delluwaat wéetal sunu Boroom, ndax tawxiid kat daa nekk loo xam ne munta ñàkk ci ab jullit. Te li tax mu leen koy dénk, sunu Boroom bi tabaraka wa taala dafa wax ci téere bi ne: innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu alayhi aljanna. Képp koo xam ne yaa ngi boole Yàlla ak dara, sama Boroom ne araamal na aljanna ci yow. Nee na li tax mu leen di dénk tawxiid, nit ki lu maqaamaam rëy rëy, lu jëfam rëy rëy, su boolee Yàlla ak dara rek ay jëfam sippeeku. Yàlla moo wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran ne ko: la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Kon nan wattu di boole Yàlla ak dara. Nee na mi ngi leen di dénk lislaam ji nga xam ne moo nu fi indi, moo nu fi bàyyi. Fu nu nu teg lislaam la, lu nu am lislaam la. Bu nu dee jur di ñu tudde lislaam a tax, bu nu dee toog ci kaw ñuy toog ci suuf lislaam a tax, bu nu dee liggéey di ñu jox lislaam a tax. Kon nag war na noo delloo battu ca ndaa lanu naane. Lislaam ji nag dara jiituwu ci dundalaat jàkka yi.
Ndax jàkka yi wéet na lool. Jàkka joo ci dugg, sàppi su njëkk sa sax du fees. Beneen ba ca topp, imaam ba ñuy dénk jàkka ja day doon mag moo xam ne dem ne ba ay yitteem jeex na, ñu dénk ko jàkka ji ndax amatul jenn yitte. Du xàmmee xabla salaam, du xàmmee baada salaam. Te moo ne bu julli imaam yàqoo, julli ñi ci ginnaawam yépp yàqu. Kon nañ delluwaat ci jàkka yi. Jot na sëkk ñu wut commission boo xamante ni si dañuy saytu jàkka yi. Ku tabax jàkka jébbal leen ko, ñu saytu seeni imaam yóbbu ko fa. Koñ bu nekk imaam ba fa nekk di leen taxawe ci wàllu diine, di leen taxawe ca jàkka ja. Ndax Sëriñ Tuubaa bokk na ci bi muy ñaan ci dëkk bi, dafa ñaanoon sunu boroom ci Matlabul Fawzayni mbooloo moo xam ne dañuy taxawal julli juróom. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di dénkaat mbokk gi. Ak mbokk alal Yàlla la, te da koy laaj ëllëg. Yaa ayuha nnaasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wa taqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Kon nee na nag mi ngi leen di dénkaat mbokk gi. Te ki Yàlla yónni ci ñun muy sallallahu alayhi wa sallam nee na ak mbokk ku ko jokk sa borom jokk la, ku ko dog sa borom dog la. Sëriñ Tuubaa nee woon na képp koo dégg mu ne laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah, jàppal sa mbokk ngoog. Boo ko lijjantee ba xam la ngeen bokk ci askan nag, nee na doonatul sa mbokk sa boppa. Ak mbokk nag ñaara ko séq, muy doomu aadama ak ay bàyyi ma. Bàyyi ma nag kenn digalu ko mu jokk mbokk, waaye doomu aadama dañ koo digal muy jokk ak mbokk. Li yàqu mbokk nag bokk ña te mooy xeebante. Nit ku baax ñëw di sa mbokk, nga xam ko muy ku am jom, di ku sell, di ku nangoo góorgóorlu, bëgg sa doom nga xañ ko ko ngir amul xaalis. Loolu day yàq ak mbokk. Am na ci ñoo xam ne jaambur bu yor CFA ba moo leen gënal mbokk bu yor xam-xam ba. Sëriñ bi nee na bokk na ci li yàq ak mbokk mooy ñàkk a dimbalante. Képp ku nekk ci famille, Yàlla dénk la lu bari, Yàlla ku mu dénk lu la ëpp rek dalaa séddaloo. Wa aati sal qurba haqqahu. Bokk na ci li yàq ak mbokk ñàkk a xamante. Ay mbokk bu ñu xamante wuñ du ñu mën a doxal mbokk ga. Bokk na ci li koy defar mooy di jokk. Wax na ne jaam bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg silatu rahim, jokk ak mbokk. Bokk na ci li koy defar xamante. Xamante nag dara weesu ca lu dul lu mel ni lii, ay ndaje yii di ci waxtaan ngir ñu xam mbokk gi. Ak it sama baay Omar mi doon jël kàddu léegi, moom Cheikh Mouhamadul Bachir, moom Cheikh Ibrahima Dior Amar, taalif bind na téere boo xamante ni si léppi mbokk gi ma nga ca. Téere bu leer, am ay delluwaay yu wóor ak ay tegtal yu leer. Kon jot na sëkk ñun famille bi ñu takkatoo mankatoo jël téere boobu móol ko, tasaare ko ngir mbokk gi xam ko. Te lay solos téere bi mooy fii ba 100 at xale yi judduwaat ci ginnaaw, bu ñëwee yër téere bi, kenn ku ne da nga xam na nga bokke ak ña nga bokkal ak fa nga bokkee ak ñoom ak noo bokkee ak ñoom. Ndax kat wax day naaw ci jaww ji, waaye am mbind day des. Bokk na ci liy defar ak mbokk mooy di waxtaan. Mbokk gi waxtu ne dañoo war a toog di ko waxtaane. Sëriñ Bayti Ndongo Joor, Sëriñ Mama Joor, Sëriñ Paate Joor, Sëriñ Ibrahima Joor Amar, ñii ñoo bokk wenn waajur muy Sëriñ Mor Gumba Binta. Kon dafa mel ne Sëriñ Mor Gumba Binta mooy jëmm ji, ñoom kenn ku nekk ab cër nga ca moom. Ñii nag bu ma leen doon misaal, ñoom ñii ma lim nii léegi, dama leen di jox darajey gaa yooyu Alxuraan di wax rek naan: minal muminina rijalun sadaqu maa ahadullaha fa minhum man qadee nahbahu wa minhum man yantasiru wa ma baddalu tabdilan liyajziya Allahu sadiqina bi sidqihim. Ñoom daal kóllëre gañ séqoon ak seen borom matal nañ ko, ñoom gaa yooyu ma doon lim léegi. Waaye nag am na lu leen dese, ndax nit ki lu mu baax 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 ak lu jëfam rëy rëy rëy, bu amul ndono ginnaawam lu taxaw ci ginnaawam, jëfam dana suulu. Ba tax na gaa yu baax yépp boo delloo ci Alxuraan daana ñaan ay sët yu mën a taxaw seen ginnaaw, sàmmal leen seen ndono, loolu muy ndonal lislaam li. Alxuraan dafa wax ne Sayidna Ibrahim wax na ne: rabbana Hab lana min aswaajina wa durriyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Am na feneen fu ko sunu Borom waxee ne ko: Ibrahim, inni jaa'iluka linnaasi imaman. Lu ko ci suñu Seydina Ibrahim tegal? Qaala wa min durriyati. Ma ngay ñaan musar ba ci ay sëtam. Sama Borom ne ko: laa yanaalu ahdiya salimin. Say sët nag ña cay ay tooñkat moom du ma leen jox sama kóllëre. Buñ demee ci Alxuraan, yonente bi ñuy wax Zakariya, bi mu demee ba toll ci magal ba xam ne léegi faatu ñëw, mu jaaxle lool ci ndonom li nga xam ne mooy ndonal lislaam li, kan moo ko koy téyel, ba tax mu doon ñaan suñu Borom doom: fa hab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Leneen li ci topp mooy sëriñ bi nee na mi ngi wax xalaatam ci Sénégal gi nga xam ne moom la ñu bokk, ndax set citoyen la comme ñëpp, te foo dem ci biir Sénégal am na fa njaboot. Xubbul watan minal iman la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Ba hadis bi wérul tamit, maanaa mi wér na. Bokk na ci sunu jafe-jafe réew, lépp dañ koo jéggaani. Langue wi nga xam ne moom la ñuy wax langue nationale, dañu koo jéggaani, te sarti réew mi ci langue woowu lañu ko tënk. Bokk na ca sarti réew ma, ku mënul langue wi mënoo fee doon président ci réew mi. Te réew mi buñ ko xaajee, buñ ko defoon 100 cër, 95 yépp dégguñu langue woowu. Te mosuñoo gis fenn Yàlla di yónni ab yonente ci ay xeet, ñuy muy waxee ak ñoom ci langue wa ñu namput. Yonente bu Yàlla mas a yónni ci aw xeet rek, langue wa ñu nampe ci lay waxee ak ñoom. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaanin qawmihi li yubayyina lahum. Bokk na ci sunu jafe-jafe réew, lu ëpp ci li ñuy dundee dañ koy jéggaani. Bokk na ci suñu jafe-jafe réew, la gën a baax ci sunum réew, ay nit yu xonq ñooy ñëw jël ko yóbbu seenum réew jëfandikoo ko. Sunu géej gi, li ci gën a baax, ay nit yu xonq ñoo koy napp yóbbu ko ci seenum réew jëfandikoo ko. Lu waral suñu njiiti yu réew, bu ñu tawatee bitim réew la ñuy faju jee, seenu njaboot bu ñu tawatee fa lañ leen di yóbbu ñu faj jee, ba tax na lool tax na mënuñoo xam ñoom seen doomi réew jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund ci biir hôpital yi. Lu waral ku feebar ci ñun toog sa kër moo lay gënal dem hôpital? Ndax lan? Hôpital boo fa demee coono ya nga fay dund. Balaa ñoo jël sa malade dinañ la laaj xaalis bu bari. Buñ ko entré ba wutal ko saal, suba, bëccëg, ngoon ñu ngi lay bindal ay ordonnance yu seer. Buñ demee ba malade bi tane, bala ngaa génn da nga fay xaalis bu seer. Bu faatoo ñu téye néew bi di la laaj xaalis. Lu tax sunu sarti réew protéger njiitum réew mi ba ku wax loo wërta wax ci moom yoon woolu la, te ku mu neex nga génn saaga sunu kilifay diine yi te dara du la ci fekk? Lu tax sunum réew bu ubbi woon ay buntam, doomi réewam yépp génn daw, ba tax na tëj giñ ko tëj, ñenn ñi ngi fipp di jaar ci gaal yi, ba ñu ci bëri ci xale yi seeni bàmmeel mi ngi ci géej gi? Lu tax sunum réew kër goo dem way retraité ña nga xam ne liggéeyatu ñoo yor kër ga? Kër goo dugg mag ña nga xam ne dañoo waroon a toll ci noppalu ba léegi ñoo yor kër ga, xale yi amuñu liggéey. Lu tax ku bëgg xam-xam ci suñum réew wàcce aw làngam? Lu tax ku bëgg a tekki bàyyi am réewam? Lu tax bu ñu bëggee génn suñum réew sonn lool, te ku bëgg a dugg ci suñum réew mu yomb ko lool? Ñiy déposé di ñaan visa, buñ dee 100 nit, 99 yëpp dañ leen di rejeté. Lu tax fii ci sunum réew bàyyi ma gën fee seer doomu aadama? 2000, 2000 francs nga ràng ay nit ñu bari, solal leen ay tiset, ñu yendoo laa yu xool, te boo yoroon 2000 francs dem ci daral gee bëggu bëy doo ko mën a am. Kon loolu ab tënk la rek ci suñu jafe-jafe réew. Waaye nag lan mooy solution bi? Bokk na ci solution bi mooy tabax jikko yi. Ndax boo tabaxee am réew te tabaxoo jikko yi, ña dëkk réew ma seen ñaawu jikko yàqaat la nga tabaxoon. Jikko yi nag buñ ko bëggee tabax, faw ñu delluwaat ci Alxuraan, Ndax Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha, biñ ko laajee jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dane ay jikkoom mooy Alquran. Te Alquran ci la yonente bi jële jikko yu rafet yi nga xam ne moom la convaincre ñu bëri ba ñu dugg ci biir lislaam. Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala nag wàccoo na ak ñun, ndax am nañ suuf su doy, am nañ ndox mu doy, am nañ espace bu doy, te am nañ ay xale. Sénégal mooy réew mi nga xam ne xale yi ñoo ëpp mag ñi. Kon li war mooy nañu boole xalaatu mag ñi ak doole ndaw ñi, suñu réew jëm ca kanam. Waaye réew moo xam ne mag ña ñooy liggéey, ndaw ña toog, même moomu réew du dem ca kanam. Bokk na ci solution yi, nañu dooleel borom xam-xam yi. Menn réew munta dem ci lu dul xam-xam. Kon nañu yëkkatiwaat borom xam-xam yi, joxaat leen seen gëdd, joxaat leen seen àq, dooleel leen. Bokk na ci solution yi, nañu wormaal nit yi Yàlla yi. Suñum réew nit ñi ŋàññi nit yi ray Yàlla yi ñaaw na lool. Te sama borom nee na képp ku noonoo kenn ci sama wàlli yu rek, déclaré naa la guerre. Bokk na ci solution yi, borom alal yi nañu nangoo investir ci réew mi. Boo ubbee fii alimentation rek, wut sa benn mbokk jox ko, créer nga employé. Loolu bokk na ci li nu mën a génne ci li nu nekk. Bokk na ci li nu ci mën a génne, di dégle lu baax, di tere lu bon. Sallallahu alayhi wa sallam nee na faw ngeen di digle lu baax, di tere lu bon, mbaa lu ko mooy sama borom dana jël ñi yées ci ñeen teg ko seen kaw, te ñi gën ci yéen buñ taxawee ñaan Yàlla du leen wuyu. Bokk na ci solution yi, ñii nga xam ne ñooy sunuy njiit réew, nañu taxaw sunuy immigré ba réew ya ñu dem ñu man faa ami kayit ba dellu si seenum réew di leen yomb. Buñ dee liggéey di ñëw di investir ci seenum réew, loolu mën naa delloo ndóol ginnaaw. Bokk na ci solution yi, nan nangoo am kilifa. Kilifa ku ko ñàkk rek, seytaane mooy doon sa kilifa. Te am nañu taxaw temm ci jëli fi loolu yi. Yoonu murit doole ji li muy bari bari, dara waralu ko lu dul benn baat bi kese: bu kilifa gi waxee ñu def, bu teree ñu bàyyi. Loolu nag buñ ko ñàkkee yem ak ñépp. Kilifa yi tamit nanu nangoo yaatu dënn, yërëm ñi ñu yilif, ndax yii kat day yàq kilifteef. Loo xam wax ko, luñ la wax nga wax ko, loo mer xul ko, loo am jagoo ko. Bokk na ci solution yi, rajo yi ak télé yi nañu bàyyi ñi ñi dalal. Ab sëriñu njabarkat mooy dem jënd ab émission, ñu dalal ko, mu nekk fa di wax lu waxuwut ak di nax nit ñi rek. Te ñu ëpp ci nit ñi luñ gis ci télé dañ koy gëm. Kon borom télé yi nañu dalal borom xam-xam yi ngir ñu mën a yee nit ñi. Bokk na ci solution yi, lu ne nga jox ko waayam, waaye bu ko jox sa waay. Lu ne jox ko waayam, waaye bu ko jox sa waay. Mooy poste bu nekk jox ko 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 man, waaye bu ko jox kala neex. Bokk na ci solution yi, faw buur yi maandu. Gis nga buur bi bu maandoo, ñi mu yilif maandu. Buur bi bu maandoo, douanier yi maandu. Buur bi maandoo, policier yi maandu. Buur bi bu maandoo, commerçant yi maandu. Ndax jamonoy Omar Ibnu Abdul Aziz, maandu gi nga xam ne moom la Omar Ibnu Abdul Aziz maandu woon moo tax ñamu yilifoon ñëpp dañoo maandu. Waaye maandu ko daa law ba ca àll ba, ndax wax nañ ne till sax faddul gàtt ci jamono Ibnu Abdul Aziz. Kon njiitum réew mi bu maandoo rek, ñi mu yilif faw ñu maandu. Bokk na ci solution yi, ñu wàññi yàq gu bari ci xew yi, ndax mënoo liggéey ci 10 at, benn bis ñëw nga yàq ko ca. Kon nag kër gu ne nañu takkatoo fexe seen kër baax. Koñ bu ne nañu takkatoo taxaw fexe seen koñ baax. Dëkk bu nekk nañu takkatoo taxaw seenu dëkk baax. Buñ ko defee Sénégal gépp baax. Sëriñ bi nee na taalibe yi mi ngi leen di fàttali rek waxi Seexul Xadim. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne seen taalibe yi bu ñu leen joxee seen addiya ji, bu leen ko bége te bu leen leen bégal. Ana nu ngeen di def ak ñoom? Dëdduloo leen leen adduna bon bii te xemmeem loo leen alaaxira ba leen nu jëm. Nee na mi ngi leen di fàttali waxi Sëriñ Tuubaa ji daa waxoon ne jaamu ji leen Yàlla, jaamu lu ma leen Yàlla, sama bopp laay jaamul Yàlla. Jaamu ji leen Yàlla, jaamu lu ma leen Yàlla, sama bopp laay jaamul Yàlla. Jaamu ji leen Yàlla, jaamu lu ma leen Yàlla, sama bopp laay jaamu Yàlla. Ëllëg ñaari baat rek la ma sama borom di laaj, ma tontu ko ñett. Ahmadu, noo def ak jaam ñi? Mu ne wax naa ñu jëf ñu dégg, jëf naa ñu gis, bind naa bàyyi fa.
Moo tax sëñ Bay Jaxate wax ne sëriñ bi wax na, bind na, jëf na ñu gis te digle na, lii moo ko warkat wàcc na, musula mooy musula fo. Foo gis ku nee fi waaye ma rek muy fooga mooy xumaagama. Foo gis ku nee fi waaye ma rek weddil ndagam gis nga mu fo. Nee na Bamba wurus wu sell la, waayam dërëm bu sotti la, lu amee rax rek yaru la ab raxa ban day taxa fo. Ne xànjar lu dar dar ci wurus asal bu koy tëgg bu diis xam ne day nuru nuru wurus waaye du wurus. Sëriñ bi nee na ku leen jaay juddu bu rëy na ngeen ko jënde ngor, ku leen jaay alal na ngeen ko jënde doylu, ndax bu doyluwul dana ma sa sàcc. Ku leen jaay xam-xam na ngeen ko jënde ak ragal Yàlla. Kon ñu tëje ko rek juróom ñaari juróom lii nga xam ne Seexul Xadim moo ko waxoon. Daa waxoon ne ku bëgg juróom benn ci yéen faw mu def juróom benn. Ku bëgg a jege Yàlla ci yéen na farlu ci jàng alxuraan. Ku bëgg a mucc ci mbugalum bàmmeel na farlu ci salaatu ala nabi. Ku bëgg a am ba dootoo jeexle loo am nanga ko delloo sa boroom. Ku bëgg a wéttaliku na nga jaar ci wu yoon, ku jaar ci wu yoon faw dab nit mbaa nit dab la. Ku bëgg a mucc na nga wattandiku di tooñ. Sëriñ Tuubaa nee na kuy tooñ du mucc te kenn mënu koo musal. Ku bëgg a noppalu na nga wattandiku di fayuk tooñ, kuy fayu du noppalu te kenn mënu koo noppal. Ñaari rek moo fi am, aw yoon ak u ñal. Sëriñ Tuubaa nee na li ëpp ci nit ñi ci ñal wi lañ jaar. Daal ne ñooñu jaar ci ñal wi nag dama leen a bëgg a xamal fa muy mujjee ñoom. Aw ñal ku ci jaar da nga dox ba rombub dëkk, wala nga wa dox ba sonn te doo jotub dëkk. Pakk dana la fel, dig dana la jam, doo for dala te loo forle kenn du la ko jël di ko jox. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maa ngi lay nuyu bu baax ci turu njabootu Sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi. Bu ma la nuyoo rek nuyu naa kilifa fi daje yëpp, ndax dafa am lu ma neex ci Darmanko yi, mooy soppante nañ, bëggante nañ, bëggante goo xamante ni kenn ku ci nekk rek sa morom moo la gënal sa bopp. Loolu nag cofeel gu yàgg la ci mag ñi. Kon maa ngi leen di delloo yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci sa wàccuwaay. Sëñ Modou Habib mi ngi lay nuyu, soxna ma it mi ngi lay nuyu. Di sant Yàlla bu baax ndax tey mooy bis bu njëkk bi ma dem ci xewu diine wala xew wu mën a doon, ginnaaw bi nga xamante ni suñu borom dogal na ñu tabb ñu def ñu ndaw ci Assemblée nationale, ñu fas fi yéene toogal département Mbacké wante toogal fa askanu Sénégal. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla nga yàgg fi ndax jàngal nga ñu, ngay sunu nijaay, di sunu xarit, lépp it lu ci ëpp nekkoon ci kanamu sunu nijaay seen maam Gumba Amar, yal na ko Yàlla dolli leer. Tey nag sëñ Modou jàng nañ bu baax ci discours bi lu bari, moo tax ma àbb la ko ngir photo, ndax li nga fi wax lépp dafa dëppoo ak li xew ci jamono. Te jataay yi lislaam yu mel nii nit ñu jóge fu sori ñëw ba egsi, ginnaaw bi ngi leen daggee soññaat leen ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak topp ndigale sëriñ bi. Ñun ñëpp ñu bokk ñaanal sunu maam, sunu sëriñ sëñ May Amar mi nga xamante ni docteur l'islam la woon. Maa ngi koy wax sànq sëñ Basiru, mu ne ko Mbàkke ak fudul Mbàkke ba ci Tuubaa gi, ci lu nëbbu ak lu feeñ, nit saa su ne jàq na yabal ndaw ci sëñ May Amar mu dindi njàqare loolu. Yàggul dara rek am na fu ma dasee sëñ Mamma ci kilifa bu mag, mu ne waajuram bind na ba tàyyi ab leetar jox taalibe bu doon sàkku si ku ko saafaral nangam, Ne ko demal sëñ Mayamar te mu demee mu saafara. Loolu yal na ko Yàlla gën a dëgëral. Li taxit mu ubbee Daaru Rahman mooy sëñ Abdou Mbacke borom dër bi, bi mu amee 5 at la sëriñ bu mag bi delloo waajuram Mauritanie, jël maam soxna ne ko kii mooy sa waajur. Kon bu ñu dee am maam, maam soxna mooy sunu maam. Loolu it sabab ba mooy sëñ Abdoulahi mu amee 8 at ba ni mu génnee àddina gisawut ak waajur bu jigéen. Kon maam soxna la gis ba ni mu ko denc ci guy taxe. Waajur bu jigéen it musta tim bàmmeelam. Kon booleeg sëñ Tuubaa dafa gën a dëgër boole yëpp. Ma bëggoon nag ngeen ñaanal ñu bu baax a baax a baax, ndax lii di ndomb ak député dañ ko jàppee ak jumtuwaay bu ñu war a mën a liggéeyale Sëriñ Tuubaa. Wante bu ma demee ba yëg ne lii du jumtukaay bu may liggéeyale Sëriñ Tuubaa, ma bàyyi ko fa dem Daaru Rahman wala ma dem feneen defi beneen liggéey. Kon nag fas nañu yéene département de Mbacké lépp loo xamante ne ak xam la ak yelleefam ci alali réew mi, fas nañ ci yéene xar suñu tànk tubéy bu incha allahu rabbi loolu saafaraw. Ma tënk ci ñaar rek sëñ bi. Le 9 août 2008, 2009 astaghfirullah, ci lañu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara joxoon ndigal joxe 4500 hectares ngir ñu tabax aéroport international bu Touba. Wante teewul bi projet bi génn ci juróom-ñaari aéroport yi ñu war ci Sénégal, ñaar yu bees lañu waroon tabax, mooy bu Touba ak bu Ndar, yeesal bu Ziguinchor, yeesal bu Kolda, yeesal bu Kédougou, yeesal bu Cap Skirring, yeesal bu Ourossogui. Wante bi 100 milliards yi ñu ko war a liggéeyee sottee, dañoo dindi Touba, aéroport international Touba, tabax bu Tambacounda. Loolu ñàkk taxawaay bokk na ci li ko waral. Am na ku ñuy wax Ibrahima Dia, moo nekkoon directeur général MCA. Waajuram dafa liggéeyaloon, dafa bindaloon sëñ Touba kaamilu alxuraan jox jëmm jooju liggéeyal sëñ Saliou projet Lac de Guiers Touba Mbacké ba mu sotti mu jox ko sëñ Saliou, joxoon ko président Abdoulaye Wade. Président Abdoulaye Wade jël ko def étude de faisabilité bi muy pare fekk sëñ Bara làpp muy 133 kilomètres. Wante projet bi ci suuf lañ ko teg, liggéey Kër Momar Sarr Sébikotane, lii dem Mbour, lii dem Thiès, lii dem Dakar ci 216 kilomètres, mu coûté 284 milliards. Te 2 millions de Sénégalais nekk fi. Fi ñu toll nii muy wax am na ruq, am na quartier yoom ci Touba amul ndox. Bu màggal Touba jotee kenn du am ndox. Te 2 millions Sénégalais yooyu, waa Ndakaaru wala waa Mbour wala waa Thiès gën leen a yey ci alalu réew mi. Ndax booy xool alali Sénégal, région de Dakar moo ëpp lu mu ciy participer, wante Touba mooy dëkk bi nga xamante ni ginnaaw Ndakaaru moo ci topp. Kon alali réew mi war nañ ci nattal département de Mbacké, rawatina Touba. Yooyu yëpp it ay jàngat la yoo xamante ni war nay gën di yaatu di ndax fi may daanele sëñ Mamor Mbacké bu sëñ Murtada dañuy waxtaan ci lu bari, wante keroog dem na ba ne ma Cheikh Abdou, ñun fii ci université bi jàngale wuñu arabe, jàngale wuñu français, jàngale anglais, xam-xam lañuy jàngale. Kon xam-xam bi doonut langue français bi rek, ba ku jàngul français rek yoroo xam-xam bi. Ñii jiite réew mi yor njàngum tubaab, kenn ku ci toog ko dongab daara mën na ko jàngal. Kon nag lii dëggal lii mooy gone yi gën a jóg ci panel yi, am ay kuréel waxtaan, génne seeni xam-xam nekk ci biir. Ndax man sëñ Modou mi jànge naa ci moom lu bari tey. Kon nag sëñ Modou, ñu ngi leen di ñaan ngeen Gën a yaatal kuréel gi, mu nekk ay groupe de réflexion yoo xamante ne ay solutions yu bari na mën a juddoo pour Touba, ndax sëñ Touba lim liggéey bari na, wante lu ci bëri ñun taalib ñoo ko mën a mandargaal. Maa ngi nuyu bu baax Amane Ndiaye Angloma mi ma àndal di conseiller spécial le président de la République, ànd ak Sidi Bara Fall ñëw fekk ci jataay bi. Ñu ngi tamit yëkkati suñu kàddu ci turu suñu rakk Gallo Ba, meeru Mbàkke bi fi ñëwoon. Moom it dégg naa taxawaayam bu rafet, ngeen ñaanal ko bu baax a baax, ñaanal population Mbacké, ñaanal population département, ñaanal Sénégal gépp, suñu borom wàcc fi jàmm ak sutura ak xéewal. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Sëriñ Mama Amar, yàlla na saw fan gudd gudd di way. Na ñëpp def ni nu màggal sëñ Mama Amar, yàlla na saw fan gudd gudd di way. Te jëpp lor ak tiis ak wopp yàlla na la mooy. Luy lëj le yàlla na la mooy. Luy sonle yàlla na la mooy. Te Yàlla boo jóg ci ay ngëneel ak i may. Na ñëpp def ni nu màggal sëñ Mama Amar. Na ñëpp def ni nu màggal sëñ Mama Amar. Luy lëj le yàlla na la mooy. Luy sonle yàlla na la mooy. Te Yàlla boo jóg ci ay ngëneel ak i may. Sëñ Mama mii dafa jox xam-xam cëram, digal nu nuy sàkku xam-xam ndax nu am ngërëm. Waxtu wu ne lu mu xat-xat, sëriñ bi day xelal taalibe yi sàkku si xam-xam, yàlla na jëm kanam. Amar jub ak liggéey, xamle xam-xam lii moo ko ñor. La yàgg wëreelu de jeex na, raaf naaw kemam. Ku mu xool ba ñaax la, ba nga taatan ci ay ndigalam. Soo ko jëfee, kenn du la jëm baanu lay xarab. Sëriñ Mama bëggul wurus, bëggul xaalis, faalewul alal. Lu mam ci Bamba ji la jëm ak li koy jagal. Dimbali jirim, dimbali baayo, teg ci addiya, di jox borom kër yi jaaxle, li moo ko ñor. Sëriñ Mama, jëfal nga tey, jëfal ëllëg, jëfal gannaaw ëllëg. Kii martabaam wuute na kuy sàkku àdduna. Bu doon ni kuy kilifa dina mel ni Seex Mama. Bu doon ni kuy kilifa dina mel ni sunu sëriñ. Lislaam dina gën a yaatu, gën a jëm kanam. Jëfal nga tey, jëfal ëllëg, jëfal gannaaw ëllëg. Kii martabaam wuute na kuy sàkku àdduna. Na ñëpp def nii nu màggal sëriñ Mama Amar. Ana soppay sëriñ Mama Amar? Na ñëpp def nii nu màggal sëriñ Mama Amar. Jazaawu laaw, jazaawu laaw, jazaawu laaw, jazaawu laaw. Yàlla de moom am nag payam. Man kaana lillaay, yàlla na Yàlla jox lay njukkal. Jazaawu laaw, Yàlla de moom am nag payam. Man kaana lillaay, yàlla na Yàlla jox lay njukkal. Jërëjëf Amar.
Sëriñ bi nee na: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على رسول الله.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Mbokki jullit yi, sëriñ bi nee na mi ngi nuyu ñépp,
di sargal ñépp,
di sargal ñépp,
di balu àq ñépp,
di baalu àq ñépp,
di bale àq ñépp,
di baal àq ñépp.
Woote bii ñu woote woon te Yàlla tax.
Nee na woote bii ñu woote woon te Yàlla tax.
Muy woote lislaam.
Muy wooteb lislaam.
Li ma ci bëggoon.
Li mu ci bëggoon. Moom mii.
Ak samay bokk.
Ak ay mbokkam.
Am nanu.
Nee na am nañu ko.
Woote bi àgg na fu kawe sama njort.
Nee na woote bi àgg na fu kawe njortam.
Ndax woote ñu wuy si la rek.
Nee na woote ñu wuy si la rek.
Doy na sëkk.
Nee na doy na sëkk.
Te woote bi wuy si nañu.
Te woote bii wuy si nañu ko.
May sant nag kàddu yi fi rot yépp.
Nee na mu ngi sant kàddu yi fi rot yépp.
Muy kàddu yu dëgg.
Muy kàddu yu dëgg.
Di kàddu yu rafet.
Di kàddu yu rafet.
Tey kàddu yu dëgg.
Tey kàddu yu dëggu itam.
Ko dale ci sunu mag ju baax jee.
Li ko tàmbalee ci sunu mag ju baax jee.
Di Sëriñ Omar Amar.
Di Sëriñ Omar Amar.
Mi nga xam ne.
Mi nga xam ne.
Sunu wayjur.
Sunu wayjur.
Sëriñ Basiiru Amar.
Sëriñ Bachiru Amar.
Nekkoon aalim bu mag.
Nekkoon aalim bu mag.
Saalihiina.
Nekkoon, bokkoon ci saalihiin yi.
Jaamukatu Yàlla bu mag.
Jaamukatu Yàlla bu mag.
Xam Diine lislaam.
Nekkoon fi di xamle diiney islaam.
Mooy way juróom.
Kooku mooy way juróom.
Lu mu wax ci baayam sëñ May rek.
Lépp lu mu wax ci baayam maam Sëriñ May Amar.
Nekk na ci baayam Basiiru.
Nee na loolu mi ngi ci way juróom Sëriñ Bachiru Amar.
Te da leen koo bàyyee itam.
Te da leen koo bàyyee itam nag.
Xam-xam bu sell.
Muy xam-xam bu sell.
Xam-xam bi.
Te xam-xam bi.
Boolewuñ ci iñaane.
Boolewuñ ci iñaane.
Ku dikk ñu xamal la.
Képp ku dikk rek ñu xamal la ko.
Te sunu biir askan wi itam.
Te ci sunu biir askan wi itam.
Jàngale ci la dëkk.
Jàngale ci la dëkk.
Jàngal doomi askan wi.
Jàngal doomi askan wi.
Ci xam-xam.
Ci xam-xam. Ak xel.
Sëñ Omar amul benn iñaan.
Sëñ Omar amul benn iñaan.
Amul benn ceytaane itam.
Amul lenn loo xam ne itam luy nuru ak ceytaane la.
Man de xamuma ko.
Nee na xamu ko de.
Sama ànd ak moom.
Nee na àndam ak moom.
Bëgg a romb 60 at.
Mi ngi bëgg a romb 60 at.
Ndax danay gone yi tuut ñu ni yóbbu Kajoor rek.
Ndax nee na bi ñuy doon ay tuut tànk ñu leen di yóbbu Kajoor.
Suñ demee ca péncum Kajoor Njaarnde ma.
Bu ñu yeggee ca péncum Njaarnde ma.
Fa la ñuy fanaan.
Fa la ñuy fanaan. Moom.
Ak Sëriñ Aliou Amar.
Ak Sëriñ Aliou Amar.
Sëñ Mbay.
Ak sëñ Mbay.
Ñi ñoo doon moroomandoo.
Nee na ñoo doon moroomandoo.
Ñi ci des, ki ci des.
Ki ci des.
Kàddu gi fi sëñ Modou jël.
Kàddu gi fi Sëriñ Modou Amar jël.
Maa xamoon ne.
Nee na dafa xamoon ne.
Ni ma ko bëggee.
Ni mu ko bëggee moom mi.
Ni lay tëralee discours bi.
Noonu la koy tërale.
Te def na ko.
Te nee na def na ko.
Muy lu dëggu.
Muy lu dëggu.
Lu ñëpp war a jàngat.
Lu ñëpp war a jàngat.
Te di ci aw.
Te fas ci yéene aw.
Di ko jëfandikoo.
Te fas ko yéene itam jëfandikoo.
Jural na ak texe.
Nee na mu juralu nag ak texe.
Ci des.
Li ci des.
Muy sant Sëriñ Abdou Mbacke Ndaw.
Muy sant honorable Sëriñ Abdou Mbacke Ndaw.
Abdou Mbacke Ndaw ku am kóllëre la.
Nee na Abdou Mbacke Ndaw ku am kóllëre la.
Te it du fàtte.
Te it du fàtte.
Jàngal naa ko ba toog 20 at ak nangam.
Nee na jàngal na ko ba toll 20 at ak nangam.
Ba toog 20 at ak nangam.
Ba toog lu toll ci 20 at ak nangam.
Benn yoon la ma gisee.
Nee na benn yoon rek la ko gisee.
Joxoñ.
Joxoñ.
Ci kër sëñ Maam Gumba.
Ci kër sëñ Maam Gumba Amar.
Mu ne kii moo ma doon jàng.
Daal ne ko kii moo ma doon jàngal.
Wante booba mu fay ñëw.
Waaye ba mu fay ñëw.
Xew-xew bu mel nii moo amoon.
Xew-xew bu mel nii moo amoon.
Mu ŋàbb tànkam.
Mu jël ab tànkam.
Ñu ne suba la.
Ba ñu ne suba la.
Ñëw xool lañ fa war a def lépp.
Ñëw xool lañ fa war a def lépp. Mu def ko.
Booba léegi teggiwul tànk.
Boobu ba léegi nag teggiwul tànkam.
Ci def lu baax.
Ci def lu baax.
Kon nag noo ngi koy sant.
Kon nag nee na mi ngi koy sant bu baax. Cant gu kawe.
Te noonu mu nettalee ci sunu wayjur woowu.
Te noonu mu nettalee ci sunu wayjur woowu. Noonu dong la amee. Maam Soxna Amar ci waa Barzak la bokkoon. Sëriñ Tuubaa ko jël. Yóbbu ko ci Abdoulaye Mbakke, moo def ko ndeyam. Kon nee na ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Mi ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, sant bu kawe.
Leneen li ci des.
Leneen li ci des.
Jotaay boo gis dafa am kilifa.
Jotaay boo gis dafa am kilifa.
Sëriñ Baara Amar mii.
Sëñ Baara Amar mii.
Ca suba.
Ca suba.
Ba mu jógee.
Ba mu jógee.
Fa mu toog.
Fa mu toog.
Ba nii.
Ba nii.
Déplacé wul.
Déplacé wul. Jógul. Raful.
Ngir sàmm ak njabootam.
Ngir sàmm ak njabootam.
Te ñun ñoo di ak njabootam.
Te nee na ñun ñii ñoo di ak njabootam.
Nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Kon nee na ñoo ngi koy ñaanal Yàlla.
Yàlla sàmm ak wéram.
Sunu borom sàmm ak wéram. Féq aw fanam.
Mu yàgg ci kanam.
Mu yàgg ci sunu kanam.
Rafet jikko.
Nee na ku rafet jikko la.
Lay conseil.
Da lay xelal.
Di la fekk si.
Di la fekk si.
Nga waroon koy fekki.
Te nga waroon koo fekki nag.
Loo ko ne doxal ma ko, mu doxal.
Loo ko wax ne ko lii laa bëgg rek, mu dox ca loola.
Ci des.
Li ci des.
Faaw ma del si sant ñi nga xam ne.
Faaw nag mu del si sant ñi nga xam ne.
Ñoo doon doxal màggal gi.
Ñoo doon doxal màggal gi.
Ndax.
Ndax.
Bi màggal gi jubsee.
Bi màggal gi jubsee.
Daje nañ ay ndaje yu bari.
Daje nañu ay ndaje yu bari.
Xalaat.
Di xalaat.
Nan la ñuy gàttandoo mbooloo mi.
Nan la ñuy gàttandoo mbooloo mi.
Bu ñu dikkee.
Bu ñu dikkee.
Nan lañ leen di dalale.
Nan lañu leen di dalale.
Nan lañ leen di berndeele.
Nan lañu leen di berndeele.
Gan.
Ndax gan.
Bu dikkee.
Bu dikkee.
Mooy gumba la rek.
Moom gumba la rek.
Da nga koy guider rek, dalal fii, toogal fii, naanal lii, lekkal lii, waxal lii. Kon gan dafa am àq.
Waaye seen ngeen ci rôle bu mag.
Waaye nag nee na ñi ngi doon saytu màggal gi def nañ ci liggéey bu rëy.
Yàlla dinaa leen sant bu baax.
Nee na kon ñu ngi leen di sant bu baax nag.
Lu ñu war a def rek def nañ.
Ndax lépp lu ñu waroon def rek def nañ ko.
Ñoo yore wàllu média bi itam.
Ñi nga xam ne ñoo yore wàllu média bi itam.
Di ko publier.
Di ko publier ci journal yi. Wala ñu koy photo.
Wala ñu koy def ci rajo yi.
Wala ñu koy def ci rajo yi.
Ñu koy def sax maanaam ci internet
Wala sax ñu koy def ci internet bi. Lépp luñ ci man rek def nañu ko.
Ci def rek lu dëggu lay doon.
Te lépp lu ñu ci def rek lu dëggu lay doon.
Ndax noonu lay amee.
Ndax noonu rek lay amee.
Maa ngi sant.
Mi ngi sant.
Képp ku jëloon tànkam.
Képp ku jëloon tànkam ci fànn googu.
Ñi nga xam ne ñoo yore woon liggéey bi waañ wi itam.
Ñi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi ci waañ wi.
Di taalibe yi.
Di taalibe yi.
Di ay góor.
Di ay góor. Di ay jigéen. Nee na mu ngi leen di sant bu baax ci kanam sunu borom.
Ñaanal Yàlla.
Di leen ñaanal Yàlla.
Yàlla defal leen mucc.
Yàlla defal leen ak mucc àdduna ak àllaaxira.
Waaw, waa jëf ju baax ji ñu doon def.
Jëf ju baax jii ngeen doon def ngir jëmmi Sëriñ May Amar.
Yàlla na leen Yàlla fay lu kawe.
Yàlla na leen Yàlla fay lu kawe seen njort.
Di sant waa koñ bi yëpp.
Di sant waa koñ bépp.
Ndax seen kër yi.
Ndax seen kër yi dañ koo ubbi.
Wàcc seen lal yi.
Wàcc seen lal yi.
Seen kër yi.
Ubbi seen kër yi. Dalal gan ñi.
Koñ bi mënuma leen a fay.
Nee na koñ bi day mënu leen a fay.
Maa ngi leen di sant.
Mi ngi leen di sant bu baax. Sant goo xam ne benn cant féete ko kaw.
Taalibe yi nga xam ne.
Taalibe yi nga xam ne.
Dañoo bàyyi seen lépp.
Dañoo bàyyi seen lépp.
Sukk jébbalu.
Sukk jébbalu.
Jox la seen bopp.
Jox la seen bopp.
Di déglu ndigal.
Di déglu ndigal.
Di moytandiku tere.
Di moytandiku ay tere.
Ñii jóge fu sori.
Ñii jóge fu sori.
Ñii jóge Kajoor.
Ñii jóge Kajoor.
Ñii jóge Kapeer.
Ñii jóge Cap-Vert.
Ñii jóge Bawal.
Ñii jóge Bawol.
Ñii jóge ba Sadio.
Ñii jóge ba Sadio.
Ñoom ñëpp.
Ñoom ñépp.
Ñu ànd ak waa Touba.
Ànd ak waa Touba.
Am fi ay fan.
Am fi ay fan.
Ba tey.
Ba tey jii.
Ngir Yàlla ak jëmmi bis bii.
Ngir Yàlla ak jëmmi bis bii.
Sama xol sedd na ci ñoom.
Nee na xolam sedd na ci ñoom. Kon daal moom nee na mënul lu dul Ñaanal leen.
ñaanal leen. Darajey Sëriñ Touba.
Ci darajey Sëriñ Touba.
Darajey Yonent bi alayhi salaatu wa
Darajey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla faj seeni aajo.
Biir.
Biir ak biti.
Maa ngi sant ñëpp.
Nee na mi ngi sant ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm sama mbokk yi.
Di gërëm mbokkam yi.
Xam ne jóge nañ fu ne.
Nga xam ne jóge nañ fu ne.
Waa Gàdd Yàlla ngi
Waa Gàdd Yàlla ngi fi.
Waa Ngandeek.
Waa Ngandeek.
Waa Kër Magumba.
Waa Kër Magumba. Ndax kóllëre.
Boo déggee ñu naan ginnaaw lay féete.
Boo déggee ñu naan ginnaaw lay féete.
Moom kóllëre gi ma ngi ko fase woon ca Mbàkke.
Nee na kóllëre gi ma ngi ko fase woon ca Mbàkke.
Ci ginnaaw Sëriñ Maam Gumba
Ci ginnaaw Sëriñ Maam Gumba Amar. Sunu mag ju baax ji fi nekkoon.
Di dikkanteeg moom.
Digganteeg moom.
Di fa fekk njaboot.
Di fa fekk njaboot gi.
Ba tey.
Ba tey jii.
Ñu dikk di ko def fii ci Touba.
Ñu koy def si fii ci Touba.
Bàyyi léppam.
Mu bàyyi léppam. Ñëw toog. Ànd koog ñun.
Kooku nag mënuñu koo fayee.
Nee na kooku mënuñu koo faye lu dul fu mu jëm. Yàlla na fa yiw Yàlla jëm.
Darajey Sëriñ Touba.
Ci daraja Sëriñ Touba.
Am nañ mbégte ci moom.
Nee na am nañ mbégte ci moom bu baax a baax.
Ñoom ñëpp nag.
Ñoom ñëpp nag.
Ñi nga doon tudd.
Ngi leen tudd.
Omar Ndiaye.
Muy Omar Ndiaye.
Muy sëñ Abdou Mbacke.
Muy sëñ Abdou Mbacke Ndaw.
Muy Galoba.
Muy Galoba.
Ñoom ñëpp doomi Mbàkke lañ.
Ñoom ñëpp doomi Mbàkke lañ.
Galoba nag.
Nee na Galoba nag.
Moom itam.
Moom itam.
Def na jëf ju rëy moom itam.
Def na jëf ju rëy.
Ndax Dakar la déparé.
Ndax Ndakaaru la jóge.
Ne mënuma bañ a jëm ca bis ba.
Ne mënta bañ a ñëw ci bis bii.
Waaye ci service bu jàmbur la.
Daal di bàyyi service bu jàmbur.
Ñëw na.
Ñëw na.
Sargalanteeg ñun.
Sargalanteeg ñun.
Wax ay waxam yu rafet.
Wax ay waxam yu rafet.
Ay ñaanam.
Sàkku ay ñaan.
Daal di dellu.
Daal di delluwaat.
Tey kër gi.
Te kër gi.
Mi ngi ciy def moom it lu rëy.
Mi ngi ciy def lu rëy.
Rëy rëy.
Lu rëy rëy. Nee na mi ngi ko ciy def fu mu toll.
Xayma bi.
Xayma bii.
Ak ni mu toll.
Ak ni mu toll.
Moo ko fi andi.
Moom moo ko fi indi.
Fayal ko.
Fay ko.
Te loolu.
Te loolu.
Mbàkke Ndaw mi.
Cheikh Abdou Mbacke Ndaw mais.
Moo ko defoon daaw.
Moo ko defoon daaw.
Moo ko def daaw jéeg.
Moo ko def daaw jéeg. Moo na ko daan defal naka jekk.
Kon nun danoo am ay doom.
Kon ñun danoo yor ay doom ci Mbàkke Bawol yoo xam ne Nañu leen ñaanal ñu tekki.
Nañ leen ñaanal.
Ndax bu ñu tekkee Mbàkke Bawol day tekki. Su Mbàkke tekkee Ñooy ñi dëkke Touba rek.
Ñooy ñi dëkkee Touba rek.
Yow nag da ngaa war ci taxas.
Waaw.
Da ngay jënd xar mu rëy.
Kon mbokk yi.
Kon mbokk yi.
Lam doon wax rek.
Lam doon wax rek. Ñun dey Sëriñ Touba dong la ñu fi nekkal.
Waaye ku baax ki.
Waaye ku baax ki. A Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Moom Sëriñ Touba. Yónnee na fi ndaw. Ndaw laa ngi ci biir.
Mu ngi toog.
Nee na ma nga toog ci biir. Muy Serigne Cheikh Abdou Latif.
Ah, Mbàkke, lan sàkkoon ci moom.
Nee na lañ sàkk woon ci moom. Def na lu kawe suñu njort.
Barki démb rek laa ko gis.
Ndax barki démb rek la ko gis. Xamal ko ne ko day ñaanal waajuram Serigne May. Mu ne kañ la? Mu ne ko talaata la. Mu ne ko dégg nga?
Kon nag boo bis ba bu mu la raw.
Mu ne ko kon dégg nga, bis ba bu mu la raw. Kon Serigne Cheikh Abdou Latif ñëw na. Serigne Cheikh Abdou Latif Mbacké, ñoo ngi lay delloo ab nuyoo, di la ziyaare, di la wax ne ñoo ngi wax ku baax ki ne ko ñun dey la ngeen nu waxoon rek, ay murit lanu yoo xam ne dañoo fas yéene nekk ay saadix. Buñ ñu digalee ñu def ko, buñ ñu teree duñ ñu ci seen. Ñoo ngi ci ginnaawam daal di ko déglu, di ñaan Yàlla nag mu fekk fanam moom Cheikh Mountakha mu gën a gudd lool aw fan, àggale liggéeyu Serigne Touba bii ànd ak wér ak mbégte mu yaatu. Loolu daal nangu na ko jotalal sëriñ bi. Ñoo ngi lay ziar Mbàkke, di la dalal. Ok, ñaan.
Waaw, li nga xam ne nag.
Nee na li nga xam ne nag moom la doon wax.
Ñi nga xam ne ñoo tënku ci kër gi.
Ñoo tënku ci kër gi.
Ñu war di yëgoo.
Ñu war di yëgoo. Di jugandoo.
Di defandoo.
Di defandoo.
Maa ngi leen di sant.
Nee na moo ngi leen di sant bu baax a baax.
Mais moo jiite.
Nee na Serigne Cheikh Amar mais moo jiite. Moo nekk jëwrin ji, jëwrinu kër gi.
Di diisoo.
Di diisoo.
Ak njaboot gi.
Ak njaboot gi.
Di waxtaan ak ñoom.
Di waxtaan ak ñoom.
Man.
Nee na moom.
Man de Yàlla teg na ma ci kanam.
Yàlla da koo teg ci kanam.
Waaye.
Waaye.
Man seeni xel doy na ma.
Waaye day seeni xel doy na ko, nee na.
Lu ngeen bëgg rek.
Nee na lépp lu ngeen bëgg. Bëgg na loola.
Lu ngeen wan ginnaaw.
Lu ngeen wan ginnaaw. Wan na loolu ginnaaw.
Kër gi nag genn la.
Kër gii genn kër la. Amul xàjjale.
Amul féewale.
Amul féewale.
Ñëpp benn lañ.
Ñépp benn lañ.
Jiitu jiitu rek.
Jiitu jiitu rek. Ku ci topp topp ci.
Sëñ may digaloon.
Loolu la ñu sëriñ May Amar digaloon.
Maa ngi sant ñëpp di sant gone yi.
Nee na sant na ñëpp di sant gone yi.
Gone yi ma jur.
Gone yim jur.
Tàmbalee ko ci sëñ mi toog.
Tàmbalee ko ci sëñ Caat mii toog. Ba ci ki mujj.
Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp.
Nee na mu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp.
Jarbaat yëpp.
Jarbaat yëpp ak sët yi.
Maa ngi ñaanal ñëpp.
Nee na mu ngi ñaanal ñëpp.
Jigéen ñi ñëpp maa ngi leen di ñaanal.
Jigéen ñëpp mu ngi leen di ñaanal.
Seen taxawaay ñoom itam.
Ndax seen taxawaay rafet na.
Kon nag.
Kon nag.
Maa ngi sant taalibe yi di leen dénk ne leen.
Nee na mu ngi sant taalibe yi di leen dénk ne.
Baat bi nga xam ne mooy dëgg te moo am.
Baat bii nga xam ne mooy dëgg te moo am.
Nan sax ci jaamu Yàlla.
Nanu sax ci jaamu Yàlla.
Ragal Yàlla.
Ak ragal Yàlla.
Yàlla na mu ware.
Jaamu Yàlla na mu ware.
Te boole ko ak muñ.
Te boole ko ak muñ.
Su ko defee.
Su ko defee. Li ñu bëgg danañu ko am. Mi ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp. Kon ñu jox Sëriñ Birahim mu ñaan. Amin, amin Mbakke. Amin, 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 amin. Sëriñ Cheikh Abdou Latif day ñëw. Amin, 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 amin. Bu ñaan ngi noppee, sëriñ bi nee na ngeen toog. Amin, amin, amin. Buñ nangoo ñaan gi nañ toog, mën naa am leneen fekkuñu. Amin, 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 amin. Jërëjëf Mbacke. Sëriñ bi nee na ngeen toog.
Sëriñ Massamba Ndiaye teew na fi, teewal fi Sëriñ Fallou Ndiaye Mayel. Monsieur Abdou Mbacké Ndaw, député à l'Assemblée nationale, teew na. Monsieur Gallo Ba, maire de la ville de Mbacké, teew na. Sëriñ Talla Babou Mayaay teew na, ànd ak rakam Sëriñ Cheikh Amar Mayaay.
Sëriñ Birahim Jaxumpa teew na fi. Sëriñ Jiili Mbàkke teew na. Sëriñ maam soxna maam Awa Mbàkke moom sëriñ Alaaji Baara Mbàkke teew na fi. Soxna Abi Mbàkke moom sëriñ Xabbaan Mbàkke moom sëriñ Fallu teew na. Soxna Daba Juuf moom sëriñ Cheikh Ndigal Seen jóge na Njaare, moom itam teew na. Sëriñ Alioune Diagne moom itam teew na, mooy xalifab sëriñ Souley Diagne, teew na ànd ak pësteef ak jëf ak yéene. Sëriñ Lamp Diop moom sëriñ Ñaan Diop moom itam teew na fi ànd ak pësteef ak jëf ak yéene. Niki noonu ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal bis bi, muy sëriñ Omar Amar moom sëriñ Bachiru Njaarnde ak sëriñ Alioune Amar moom sëriñ Bachiru Njaarnde, sëriñ Mbay Mareem xalifab sëriñ Babacar Cergaan yónnee na fi ndawam. Sëriñ Fallou Ndiaye itam yónnee na fi. Mboolem fédération daayira yi itam ñëw nañu. Sëriñ bi wax ne balaa lim fédération yooyu, mi ngi xamal ne mbooloo mi mi ngi leen di sant ñoom ñëpp, ndax kenn ku nekk ci ñoom ba bis bi soso ci loxoy sëriñ Maam Gumba, ñu ànd ak pësteef ak jëf ak yéene di ca def liñ man ak lañ mënul. Nee na boobu ba tey ña ngay wéyal loola, kenn desu ca ginnaaw. Nee na mi ngi leen di sant laata mu ciy tudd kenn. Mu ne kon mboolem fédération yi nga xam ne ñooy Nuurul Huda, sëriñ bi nee na teew nañu ànd ak seen pësteef ak seen jëf ak seen yéene ak seenub liggéey.
Jërëjëf.
Mu ne daayira yi nga xam ne ñooy am fi ay représentant te jóge ci réew mi mooy Nurul Huda. Waa daayira Nurul Huda ci njiital Serigne Beyti Njaay, daayira Touba Jéemul ci njiital Moodu Nger teew na. Bu dee jigéen ña, ka leen jiite mooy Soxna Njonna Njaay ak mboolem jigéen ña. Daayira Touba Cham marché bu bees, ñoom ñëpp teew nañu ak pësteef ak jëf ak yéene ci njiital Moustapha Dieng Yàll. Daayira soppe yi ñoom itam teew nañu ci njiital Soxna Fat Jaañ ak seenub liggéey. Daayira Touba Kër Galo teew nañu ci njiital Serigne May Dieng ak waa Kër Galo yépp ak seen pësteef ak seen jëf ak seen yéene. Daayira Yàll teew nañu ci njiital Modou Cissé ànd ak waa Bari Jàmm, ànd ak waa Jàjj ku mel ne Serigne Mbay Ba ak mboolem taalibe yi. Daayira Touba Tawféex ñoom itam teew nañu ànd ak pësteef ak jëf ci seen njiit mooy Serigne Ousmane Nger ak mboolem waa Tawféex gépp. Daayira Touba Ngandeek teew nañu ci njiital Serigne Cheikh Ndiaye Yuqum Mané ak njabootam, te ki ko teewal di Serigne May Ndiaye ak Mbay Ndiaye. Daayira Touba Kër Ma Kumba, Kër Ma Gumba teew nañu ci njiital Serigne Paate Fay ak Serigne May Kebe, Serigne Paate Nger ak Serigne May Kebe. Daayira waa Gàdd Aafe ñoom itam teew nañu ci njiital Maysa Ndong. Waa Mbaaxe ñoom ci njiitul Maas Guèye. Waa Njataar ci njiitul Sadio Seck. Waa daayira Thiès ci njiitul Sambooj moom Serigne Ousmane Guèye. Waa ñaari Dakar ci njiitul Ibra Dieng. Daayira Sibi Xotaan Teew nañu ci njiitul Ahmad Jaxumpa. Daayira Dakar teew nañu ci njiitul Ibra Nger ak Ibra Ndiaye. Daayira Touba Tëngéej teew nañu ci njiital Yaxara Mbaw. Waa kër Alaaji Noyin Maar ñoom ñëpp teew nañu jóge Dakar. Bachiru Ndour teew na ak waa Fora. Daayira bitiw réew yi ñoom ñëpp teew nañu. Buñ ca tuddee ku mel ne Maxtaar Njaay mi nga xam ne moo jiite ñi nekk ca Italie ak rakam, ñoom ñoo yore liggéey ba. Daay di Maysa Njaay. Daayira bi nekk France ñoom itam ñëw nañu ak Pastef ak jëf ak yéene ci njiital Serigne Modou Dior Amar. Daayira bi nekk Espagne ñoom itam teew nañu ci njiitul Mama Sall. Ñu wéyale daayira yi. Daayira Matlabul Fawzeyni ci Touba ñaari étage ñoom tam teew nañu booba ba tey ñi ngi liggéey Pastef ba ak jëf ji ak yéene ji. Daayira Ansaaru Diin bu Sëriñ Mama Amar teew nañu fi. Daayira Fondation liggéeyal Sëriñ Touba ñoom itam teew nañu. Daayira dongay laxasaay yi nga xamante ni ñoo jaar ci daaray Sëriñ May Amar yi teew nañu. Buñ koy tuddit dañuy wax ne ci seen ginnaaw kilifa Sëriñ Caat Amar ak seen Pastef ak seen jëf ak seen yéene. Daayira Ahibaul Xadim teew nañu ànd ak Pastef ak jëf ak yéene. Mbokk yi, ñii mooy ñi nga xam ne mbokk yi association des jeunes, teew nañu ci njiitul Mama Niass. Waa sécurité bi mooy xibnatu rawdatu teew nañu fi ci suuf. Ñoom sëñ bi mi ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm. Waa sapeur pompier ñoom it sëñ baa ngi rafetlu seen teewaay. Niki noonu télévision yi nga xam ne teew nañ fi yëpp, ñoom Ansar TV ak Touba Rafah TV. Sëriñ Moustapha Amar moom général Mbacke moom Sëriñ Cheikh Amar ànd na ak waa daayiraam ak seen Pastef, waa Miftahul Muna ak seen Pastef ak seen jëf ak seen yéene. Mboolem ko fi naan café booba suba ba tey ñoom ñoo la ko jox. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ak was bi ñu doon jëfandikoo. Mbokk yi, ñi nga xam ne teew nañ fi, kon sëriñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Danaa ci dolli tuuti rek ñu xam ne yéen ñi fi teew, teewaay bi lu mu yàgg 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 njariñ képp a fi jóge, ndax askanu Darmanko sëriñ bi daa am lu mu wax ak ñoom. Ginnaaw bi nga xam ne mag ñi nga xam ne ñoo ko toppoon, muy sëriñ Ndongo Joor, sëriñ Paate Joor ak sëriñ Ibra Joor ak mag ñi ko toppoon, sëriñ bi dafa wax ne fajtahidu, góorgóorlu leen. Lu tax mu ne leen li am na ni wajattu naasa fil fudul, dama fekk nit ñi ci ay caaxaan, walakin wa uxaawilhum xata adxalahum fil xaq, ma nekk ci jëlee leen ci caaxaan yooyu ngir yóbbu leen ci dëgg. Waaye nag walakinani wajadtu abaahum fil xaq wa kuntu maahum fil xaq, yéen nag damaa ñëw fekk seen bàyyi ci dëgg, ma ñëw ànd ak ñoom ci dëgg. Kon nag góorgóorlu leen. Kon nag nu mottali Sëriñ Bayti Amar teew na fi, teewal fi sëriñ Bayti Amar moom sëriñ Aliou Xawaas teew na fi, teewal fi sëriñ Moustapha Amar xalifaam ak njabootu sëriñ Aliou Xawaas gépp. Sëriñ Moustapha Amar moom sëriñ Balla, sëriñ Afe Amar teew na fi, teewal fi njabootu sëriñ Mbay Amar gépp.
Ak njabootuk sëñ Paate Joor, njabootuk sëñ Ndongo Joor, njabootuk sëñ Ibra, njabootuk sëñ Omar, njabootuk gàdd yàlla darmanko yëpp, njaar ne gàdd ñëpp jéemul teew nañu. Sëriñ As Amar moom teew na jóge ca gàdd xabs, ak ku ñuy wax Njaga Amar waa Bawal, sëriñ Moodu Amar waa kër sëriñ Moodu Amar waa daan, ñoom ñëpp kenn desul, teew nañ ci bis bi. Sëriñ bi wax ne munta lim ñëpp, waaye ne kenn kum tuddul na jàpp ne kooka mooy ki ko gënal ci xolam. Sëriñ Maam Gumba Amar Balal teew na ak pësteef ak jëf ak yéene, ak mboolem waa Bayax ci njiital sëriñ Issa Amar, ñoom ñëpp teew nañu. Kon mbokk yi, sëriñ baa ngi sant ñëpp. Sëriñ Modou Laay Amar teew na jóge jéemul te taxaw fi taxawaayu magam sëriñ Bachiru Amar. Moo ngo mbokk yi, kon sëñ bi sant na leen, gërëm leen, di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.